Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم محمدا، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. عونك يا معين وبك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, te di leen balwaq, te di leen balaq. Ñaan suñ Borom bokk nu jéggal te dolli nu yërmandeem ak ndimbalam ci barakat Seexul Xadim. Di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, suñ Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu am ci liggéeyal Seexul Xadim, suñ Borom may ko wér ak kattan ba mu jëf ko ca nam ko bëggee. Yàlla na nu boole ci biiram te nangul nu sunu liggéey. Ni ki noonu di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada Jaxate, suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi mu am ak naal yi ci liggéeyal Seexul Xadim ci sëñ yéeri sëñ Faatu, suñu Borom may ko wér mu def ko ca nam ko bëggee. Yàlla na nu boole ci biiram te nangul nu sunu liggéey. Di dellu rek di fàttali suñ bopp, di leen fàttali ngir jëmmi Yàlla ci weeru màgg wu tedd wii ñu nekk, di weeru koor, di weer woo xam ni weeru ngëneel la, weeru barke la, weeru njëggal la, weeru yërmande la, di weer woo xam ni lépp lu nit bëgg, lu war a bëggu, bu ko ci fasee te dox jëm ci suñu Borom jàppandil ko. Koor googu nag ci lañuy laayante biir lenn ci waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi de dafa wax ni: qaala sayxul Abdullahi alxadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi mu xamlee boppam ni jaamu Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu leeral nu lenn ci Alquran di waxe suñ Boroom ca aaya ba, waaye nag mu wax ca ni: wa an tasuumu xayrun lakum. Kon ci koor la ñuy waxtaane. Wa an tasuumu xayrun lakum. Suñ Boroom dey bim nu gaaralee ñu woor, ni képp ku ko def, gaaral ngànt yi nga xam ni mooy tee nit mën a woor, da caa teg nag ni ngànt lu waay mën a am, woor nag moo gën ci yow. Ngànt loo mën di am, natt sa bopp xam ne woor nag moo gën. Kon koor lu màgg la, comme leeralal na ni ngànt yi am, waaye bu mu waxee ngànt yi am ba noppi, woor nag moo gën. Loolu nag kuy wolof xam nga liñ la wax. Woor googu nag ci la sëñ bi di leeral ci lan mooy koor.
Muy maa lafsuhu sawmu lahu saahiru wa baatinu. Baatu koor mooy lan? Dëgg-dëgg koor mooy lan? Koor dafa am saayir ak baatin. Saayir koor nag mooy tarku aklis wa surbi wa ma wala xuna fi nahaari. Loolu mooy saayirus koor, bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xamante ni si tere nan la ko ci bëccëgu koor. Loolu mooy saayirus koor. Kon saayir soosu nag, su ko nit ki xamee, na ko moytu te di ko daw ci lépp loo xamante ni si méngoowul ak moom, loola mu daw ko bu baax. Ndax as-sawmu fas sawmu an yasuma kulla udwin xan kulli ma yufdi fatan lis saxwi. Amsik anil xaraami, amsik xanil nasari lil xaraami wal masi wa saxyi mahal kalaami wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin xulima. Dëgg-dëggi koor googu, bàyyi lekk ak bàyyi naan, jàpp sa bopp ci lépp lu la tere di lu araam, moo xam ci jëf la walla wax la ak bépp xalaat. Kon loolu mooy li nga xam ne saayir sa ci bëccëg gi. Waaye baatinus koor nag mooy lan? Mooy as-sawmu an kulli ma yudxilu fi naar wa huwa amsak.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.